Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàttee abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñu àdd nag si jëmm ji nga xam ne nag kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom mi ñu seenoon ko nag ak ay image moom ak premier ministre Ousmane Sonko. Bi la yoon nag ma nga koy attaqué di wax que ne nag ni mu def ba jot si nguur gi jaarul yoon, mu nekk ay mbir yu doy waar. Dinañ si ñëw ak ay révélation yi nga xam ne kii di Medoune Diop daal na koy amal. Moom Antoine Diome tamit nga xam ne laale na si mbir mi, ndax moom ak jëmm ji ngeen di seen dafa mel ni nag ñoom ñii jaxasoo woon nan lool nag. Moom nag nee na moom àndul ak kii di premier ministre Ousmane Sonko, waaye ànd naag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay wuute lool, di wax que ne nag Assemblée nationale li ñu leen fay xaar nekkul ñuy rajee ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias, waaye li ñu diggoon askan wi daal di ko fay teg si loolu lañ leen di xaar. Mu nekk ay mbir yoo xam ne doy na waar lool. Ñu teewlu Medoune ak jàngat yi nga xam ne amal na ko si, waaye révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag daat na koy amal si coow loolu nga xam ne daat nay am.
Mooy ki nga xam ne Sonko dem na à Touba, mu raj-rajloo fexe ba photo woog moom Moustapha Mbaye. Ku ñàkk jom a ngi nii, ku ñàkk jom a ngi nii, ku ñàkk jom jombul dara. Mu raj-rajloo moom photo wu daal di dem jaay photo ba, jaay photo ba. Antoine ñàkk jom, Antoine ñàkk jom. Xam nga ku ñàkk jom moo mën a ànd ak ku ñàkk jom. Antoine ku ko gën a ñàkk jom amul. Temps yi dafa mel ni ku lëlu, waaye fu mu mën a nekk daañ ko loqati ji incha allah. Wallahi Antoine fu mu mën a lëlu daañ ko loqati ji, te maa leen ko wax te yàggatul incha allah, yàggatul daañ ko loqati ji. Xaw ma fu mu mën a lëlu laa wax, daañ ko loqati ji, daañ ko loqati, te moom xam na ci dara, xam na ci dara. Firnde bi lee laaj leen Jibi Gueye Ndiaye, porte-parole du gouvernement di président Sonko. Keroog bi mu taseeg moom ci Khombole, ñoo fa bokk dëkk de, mu akolanteeg moom la mu dégg moom Jibi Gueye. Waaye Antoine li mu def ci dëkk bi, Antoine moom la Moustapha Mbaye dem wan ko photo yu mu ànd ak Sonko ne ko maa fi nekkal parce que fen ay fena. Mu bokkoon ci moom Moustapha mi ñi nga xam ne ñoo nekkoon à Touba di boole ñu bare bari ñun jàpp Moustapha Mbaye mi ci ñu leen boole la bokk. Ndax dañ daan jékkandeeg l'intérieur mu jox ko ordre gars yi fa nekk ñu leen di jàpp di ñu bari dañ leen a jàpp ci Touba ak Mbacké ak Mbacké. Ndeysaan nee naa leen defe naa nekk naa ko ci groupe ba tàyyi ba tàyyi sax ba tàyyi ba tàyyi. Maa ngi leen fi mas a nettali bis ne leen waa ji ñuy de nga xam ne Riya la yor di dugal xaalis bi ñuy doog a daaneel place sunu góor googee ca ci Dakar jamono jooju dama dem ki ñu daan dugal xaalis nga xam ne ba tey mi ngi fi. Ndeysaan ma dem fa ñuy waxtaan, ma dem fekk fa benn waaye ci la ma wax ne ma kii ñu daaneel sama place ci Dakar waaye Thiam, waa ji Thiam defe naa Cheikh Thiam defe naa mooy ki ñu daaneeloon place am boobu ci guddi gi mook sunu góor gi ndeysaan. Sunu góor googu ndeysaan daan ànd ak Sonko te solo weex li rek moo nekk Porokhane te ñu jàppoon ko fi moom it mooy biñ daaneeli seen place ci guddi. Bi ñuy waxtaan mu ne ma góor kii Cheikh Thiam mooy wax ne ma nijaayam la. Di ma wax ne ma li ko booleeg état bi du dara lu dul moom luye gi muy luye jaaykat oto la, luye gi muy luye Sonko ay oto, loolu rek la ko état bi mere, amatu ñoom beneen problème. Mu ne ma politique sax daawu ko def, xanaa bi Sonko ñëwee parking la yor bu fay luye ay oto, ndax Sonko buy génn def déplacé day luye ji oto, loolu rek la ko état bi mere ba yàqal ko lu toll noonu. Waa ji keneen ki ne ma ki yor cabine bi ne ma sama benn mbokk bu nekk Touba dafa am fan yii passé wàccee alquran bu amoon njaari mooy keroog bi ñu jàppee booy yi, xam nga Touba ndeysaan xeex bi dañ cee jàmbaar, yàlla leen yàlla jàppale leen, yàlla leen yàlla jàmmal bis bu ne ma di ko wax nga Touba am loo xam ne buñ ko musul mën a def dañuy dem njaarim defi ko fa. Mu ne ma wàccee bi ñu doon wàccee keroog à njaarim dafa naa net naa ko ci groupe yu bari. Mu ne ma sama mbokk moom, sama nijaay, sama mbokk moom ñaari xale yoo xam ne dañuy liggéey ci moom demoon ca wàccee ba vidéo yi mu ne ma bi ko gaa yi gisee, gaa yi maa sa Moustapha Mbaye gi biñ ko signalé gaa yi Mu ne seen mbokk moom place la yor, dañu xëy ci ëllëg sa indil ko impôt 3 millions francs CFA, ne ko da nga ko fay mbaa ñu tëj sa place. 3 millions laa wax. Pour wax leen li fi Sénégal fi ko Macky Sall indi woon. Kon nag di wax ne mbokk yi, Moustapha Mbaye mi li mu wax dara dara du ci dëkk. Dégg ngeen li mu wax ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias fokk nit ñi xam lan la ko Sonko xeexal, lan moo xewal Barthélémy Dias. Sonko daf ne moom la bëgg mu nekk candidat am. Khalifa Sall ak ñu bari ci ànd taxawu Sénégal ne ñoom ki ñu bëgg mooy Soham ba ci Khalifa. Sonko ne man ki ma gëm bëgg ñu jàppale moo koy Barth. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Barth laa gëm ne suñu ko góorgóorloo ba dénk ko maire bi du ko tayle Macky Sall. Lii wax ju leer la ci wax, wax ju leer nañ ñëpp ko dégg wax jooju. Loolu wax jooju rek laa wax, ndax mujj na dañ wala dañu. Maanaam wax ji Sonko waxoon ne bu ñu jàppalee Barth, li tax ñu war koo jàppale mooy gëm na moom du tayle, yaakaar na du tayle mukk maire Dakar di ko yàkkal Macky Sall. Ndax loolu mujj na am wala mujj na am? Kon loolu mooy li jëkk pour li ñu xam. Mbokk yi, bi loolu amee, bi ko Sonko waxee ñu war ko cee jàppale, état bi daal di jóg ba ko condamné définitif, tàmmali yëkkati dossier am. Ndax dossier yi bu leen fàtte ne dëgg la Ablaye Wade moo ko jàppoon tëj ko kaso, waaye Macky Sall moo ñëw génnee ko, génnee ko peine ba jeexul. Moo tax defe naa ne Barth fokk mu xam boppam, ndax su ma juumul 6 mois lañ ko doon a tëj te 5 mois la tëdd, te léegi yëf yi définitif la. Yaakaar naa ne bu reewanto daañ ko yar, daañ ko delloo yar kaso mu tëdd benn weer, parce que dese na ba tey benn weer ci li ma jàpp, dese na benn weer. Moo tax ragal naa ne dana yaru, ndax bu reewee daañ ko delloo kaso, ndax nee naa leen dese na benn weer. Waaye mbokk yi, Macky Sall bu leen fàtte moo ñëw génnee ko. Waaye bi ko Macky génnee, mais moo téye dossier. Bu Barth teeyee mu ne tekk, bu yëngalee mu yëngal, bu ne tekk, bu teeyee mu ne tekk, téye dossier. Noonu la ko téyee, noonu la ko téyee ba na gën daaw décembre bii ma leen di wax, na gën daaw. Léegi bi Sonko waa xamee ne, ok, foofu laa bëgg a dellu, bi Sonko xamee ne gaa yi liñ bëgg mooy condamné ko définitif, fa Sonko taxaw di xeex. Bi ñu ko njëkkee woo, Sonko dafa dem ànd ak moom tribunal. Yéen a ngi fàttali bis bi ñu leen jàppee di fetal seen oto bi, dóor bal ci seen oto bi, balu kaw ci ba weer bi yàqu, ñu wàcc daw dem dugg ci benn kër. Loola bi ñu woo so kii la woon Barthélémy Dias, Sonko ne leen duñu ko nangu, ndax loolu Ablaye Wade moo ne woon xeexu politique, politique rek a koy réglé. Ba Sonko defeeru nekk ak ñoom ci noonu, nekk ak ñoom ci noonu, bala Sonko bëggoon am na, ndax buñ ko condamné woon, waaye lii dal Sonko moo koy dal. Xanaa loolu du ngeen ku dof dof war naa nangu loolu. Sonko do dañ ko condamné bu bokk ci élection, bu ñu ko condamné woon moom Barth définitif du bokk ci élection yi. Loolu xanaa ku ne war na koo nangu. Sonko loolu la doon bañ, bam lam bañ xeex na ko ba mu am. Barthélémy Dias nekk maire, bi mu nekkee maire nag nekk fi mu jigi nag mu wàññiku la Sonko ragaloon, ndekee def na ko, trahir na Sonko, war na ko ci bu leer, ànd ceeg reewande fu ne mu wax fa lu ñaaw lu ne. Kenn musul dégg Sonko yëkkati benn kaddu bu ñaaw jëm nga ci Barth, musul am. Allahuma dul boo keroog bi nga xamee ne dal na ci kaw ni tuur deret, te loolu man maa ko njëkk a def Sonko, man maa ko njëkk a def Sonko ren wallahi, ndax nee naa leen lu ne dañ naa ko ci candidat bi. Daan wax ak ku mel ne Aminata Diallo, secrétaire xalif, mi ngi fi, mi ngi fi. Ren bi mu defee yëfu saay-saay bii mu def nii ren, defoon nañu ko ren ci manifester bi ñu doon def ci Grand Yoff. Danaa nett naa ko ba tey. Lan la def manifester bi mu def keroog Grand Yoff, bi ñu def noonu def Grand Yoff, dafa yebali booy ñu ne ku ne 20 000 leen fay, ñu tëbbal ñu ay xeer yàq manifester bi. Keroog dama ne man maa jël sama téléphone woo Aminata, ne ko Aminata, ma ne ko waaye yéen, parce que gannaaw gi laa lijjanti ñu ne Barth moo yebal benn kuñ naan doom la ci moom, muy jël ay booy fay leen ku ne 20 000 francs CFA, ñu ñëw yàq manifester. Ma ne ko waaye yow Aminata, waaye yéen ndax Barth nii rek ngeen koy bàyyi, fekk mbooloo mu toog nga jël ay xeer tëmbal leen ko, mën nga cee damm ba ñu jàmbur, mën nga cee toj bopp jàmbur, mën nga cee gaañ, ngir lan? Ñoo xam ne dañoo toog nga defee ko biir Grand Yoff. Loolu du sag ci yéen. Lan la ma Aminata doon daf ne ma man de grand bi xaw ma dafa ragal Barth xaw ma, wallahi Aminata ma ko wax. Ma ne ko li ma leen di xamal mooy dana yàqal boppam yàqalaale leen, maa ko ko wax. Ndax ba ma ko njëkkee woo sax jotuma ko, waaye dama toog tuuti moom Que boobu numéro Sénégal bi ma yor xamu kon di wax ne lu ne lañ daj ci ak candidat am. Léegi li Sonko waxoon bi mu tegoo ci loxo mu dem ànd ak Macky Sall pour ñu ànd complot Sonko, waaye ànd ak loolu yëpp nag Macky Sall ci boppam moo ko condamné. Maanaam Barthélémy Dias nee na man maa defoon appel ne xaalis bi ñu may fay ko du ma ko fay, moo ko waxal. Cour bii ko condamné mi ngi ko condamné na gën si daaw ci décembre, def ko mu nekk définitif. Définitif laa wax. Loolu Macky Sall ko def ci décembre bii passé. Waa loolu mbokk yi, lan moo ci yoonu Sonko? Lan moo ci yoonu état bii fi nekk? Ministre bi ci boppam, ministre bi yor l'intérieur, démb wax naa leen ne moom amoon na sañ-sañ bi nga xamee ne candidat yi ñëw na mu def recours ne Barthélémy Dias du bokk. Waaye dama ne loola man nam ko defee nii ma ko defee laa ko bëggee, ndax bu ko defoon man nañu ne dañ koo xaj ak nangam ak loolu Macky Sall doon def, dañ koo arrêté. Bu doon Macky Sall noonu lay demee. Ah, nit ñi dañ ko bàyyi mu bokk. Bi ndee ba bokk nag ba war a siège nag Assemblée nationale, comme dafa am condamné définitif nag, kooku ministre bi l'Intérieur waxatul, ministre de la justice ci boppam moo ne loi mayul Barthélémy Dias mu siège. Wala lu ci kenn man xanaa ko am koy saaga wala koy xeexal wala koy condamné, waaye xanaa da ngay condamné ka condamné Barth kay xanaa muy Macky Sall. Nee naa la décembre bi passé la ko def. Lii rek mbokk yi laa bëggoon a wax, di wax ne caaxaan baaxul. Gis naa ci nag ay samba boo yoo xam ne ku mel ne Abdou Mbow, defe naa di wax waxu dof yoo xam ne, parce que bu ma déggee Abdou Mbow di wax naan lii jaadugul, te moom mi taxaw di wax ci assemblée boobee, bu dee immunité parlement la ñu dindi wala lañ nangam, waay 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 waay, loolu yàggul. Ana Khalifa Sall? Ku gën a li xew ci jamono yi Macky Sall ci jaay doole, ci def lu la neex, loolu ku ca bokkoon xëy di waxati, yow xam nga ne amoo jom, amoo ngor. Wallahi amoo jom, amoo ngor. Bu ma déggee Abdou Mbow ñoom démb ñuy wax te Barth li ko dal ñoom ñoo ko teg, dossier yoo xam ne 2011 ba tey ñu téye ko, wala sax 2010 xaw 2011 defe naa ba tey, parce que ñu ngi doon waaj élection 2012 ba tey ñoom ñoo wàññi ko naan dañuy wax ci caaxaan ak tappale rek lañ nekk di wax ne ku ci wax ministre de la justice tooñ nga ko, ku ci wax kenn ci état bi tooñ nga ko. Loolu moom defe naa ku ne xam na ko. Ñu leen di.